الحمد لله والشكر لله. وما بكم من نعمة فمن الله. توفيقي إلا ولا حول ولا قوة إلا بالله. صلوات الله وسلامه على خير خلق الله سيدنا محمد مظهر ذات الله وعلى آله وأصحابه وأنصاره إلى الله، خاصة الصديق الأكبر والفاروق وذي النورين وباب مدينة العلم حق قدره ومقداره العظيم. Mbooloo mi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi nuyu sirru jotaay bi, mbooti jotaay bi, tëbbi jotaay bi, leeri jotaay bi, muy Mawlaaya Mawlana Sang Barham. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ndokkeel, di wax ne mu ngi ànd ak ñun ci jotaay bi. Leer yi jotaay bi am ak tëbb yi mu am ak mëdët yi mu am ak waarit yi mu am mooy wane ne Sang Barham mu ngi ci jotaay bi. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ñu wax ne afdalul imaani an taalama anna Allaha maaka ayzuma kunt. Nee na afdalul imaani an taalama anna Allaha maaka ayzuma kunt. Li gën ci imaan mooy nga gëm ne, mooy nga xam ne Yàllaa ngi ànd ak yow foo mën a ne. Bu dee zahir yan, kenn ku nekk war ngaa gëm ne foo mën a ne yaa ngi fi nekk ak Yàlla, bu dee zahir, parce que zahir Yàlla wax ne wa huwa maakum aynama kuntum. Waaye bu dee maanaa aarif billahi, bu yonent waxee ne afdalul imaani an taalama anna Allaha, aarif billahi yëpp daw nañ jëli kenn mooy Allah, waaye duñ jëli Allahu bu nekk diggante Rahman ak bismi. Dañuy jëli Allahu ba daw gannaaw baa laam siin mim, gannaaw baa laam siin mim, Allahu boobu lay gay këf ne li gën ci imaan mooy nga xam ne Allahu boobu mu ngi ànd ak yow foo mën a ne. Loolu nag kalaamu ahlul janna la. Ñu ngi sant Yàlla di ndokkeel tuddkat Yàlla yi, tudd ngeen Yàlla. Saahir yan am na ñoo xam ne seen xol ci tudd Yàlla lay dalee. Tudd Yàlla mooy niveau bi nekk ci digg bi, am na beneen bu nekk ci kanamam. Ñun ñëpp bokk nañ jàng ci Alxuraan, Yàlla wax ne am na ñoo xam ne waradu bil hayaati dunya watma annu biha. Am na ñoo xam ne seen àddina, seen xol dara mënu koo dalal lu dul àddina. Nañu am ay bien, am ay xaalis, am ay milliards, am ay am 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 àddina rek moo tax seen xol mën a dal. Ñooñu Alquran moo leen wax, nee na waradu bil hayaati dunya watma annu biha. Loolu mooy ama yi, mooy ñi nga xam ne seen yoon nekkut ci Yàlla, ay tariqa tijaan ak ay tarbiya xam Yàlla, ay dox Yàlla, seen yoon newu si. Ñoom daal seen mbir na baax, seen àddina na neex, jeex na takk. Comme animaux yi ni ñu koy defee, di lekk, di naan, di nelaw, di yeewu, seen mbir di dox. Am na ñoo xam ne Yàlla nee na loolu mooy tax seen xol dal. Am na ñoo xam ne nag Yàlla nee na ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ci tudd Yàlla ci lay xol di dalee. Tudd Yàlla bi nga xam ne ci lay xol yi dalee, bu fekkee ne da nga ko def tudd Yàlla bii rek mooy laa ilaaha illallah. Bu fekkee ne da nga wax ne ala bi zikrillahi, ci tudd Allahu nga xam kan mooy Allahu, boobaa nag arif billahi dañ lay waaw waaw, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Waaye nag bul fàtte ne yonent Yàlla Ibrahim ñaanoon na Yàlla beneen tumaani na bu bokkul ak sikar. Te fekk njëkk mu koy ñaan, yonent Yàlla Ibrahim, ñun ñëpp ñoo bokk jàng Suratul Baqara: wa iz qaala Ibrahima li abihi, wa iz qaala Ibrahima rabbi arini kayfa tuhyil mawta, qaala awalam tu'min, qaala bala walakin li yatma'inna qalbi. Tumaani ne boobu ak tumaani ne si zikr la du benn. Te sang jaay ne njëkk ngay jël tumaani ne bii Ibrahima ñaan, da ngay jëli Ibrahima falama janna alayhi layl ra'a kawkaban qaala haza rabbi. Déglu leen saahir yan ñi ne yonent Yàlla Ibrahima falama janna, ba mu kukki xale yi ci moom al laylu guddi gi, ra'a kawkaban la gis biddiw, mu ne qaala haza rabbi, mu ne biddiw bi mooy sama borom. Jàngkat yëpp, yéen ñëpp, ñun ñëpp ñu bokk jàng ci Alxuraan, Yàlla wax ne Ibrahima wa ma kaana minal mushrikina, Ibrahima musta bokkaale Yàlla.
Waaye ma ne si saahir, ndax gis biddiw ne mooy Yàlla, bokkaale la wala du bokkaale? Bu dee zahir bokkaale la. Biddiw bu seex mu ne Yàlla bëgg ma jàll buy suux. Falamma janna alayhi laylu ra'a kawkaban qala hadha rabbi, falamma afala qala la uhibbul afilin, falamma ra'a al-qamara basiqan qala hadha rabbi. Jant bi ne tal weer wi, weer wi, falamma ra'a al-qamara basiqan qala hadha rabbi. Bi weer wi génnee mu ne weer yi mooy sama borom. Waaye ma ne ndax gis biddiw ne mooy Yàlla, gannaaw nga mel ni kuy dute ne du biddiw bi sax, léegi weer wi la, weer yi mooy sama borom. Ndax loolu si sirku la bokk bu dee zahir wala du sirku? Bi weer wi suuxee lu mu wax? Qaala la in lam yahdini rabbi la akunanna mina daalin. Su ma sama borom yóbbuwul ci hidaaya. Lan moo tax sa biddiw ba waxutoon hidaaya? Mu bàyyi ba weer wi suux, jant war a génn, mu ne la in lam yahdini rabbi la akunanna mina daalin. Falammaa ra'a shamsa baasiqatan qaala haza rabbi haza akbar. Bi jant bi ne taal, mu ne sama borom a ngi ne kii mooy Yàlla bu rëy. Kon dafa am Yàlla bu ndaw. Ndax loolu du shirk? Léegi nag ñun ñëpp, Cheikh Tidiane yi waxoon na ne isil waliyu laa yaxti qattun bi shar'in jadid wa innama yaxti bi fahmil jadidi fil kitaabi wa sunna. Nee na wali Yàlla du indi atte bu bees, alquran ju bees, amul kenn ku ko indi ci déedéet. Fa innama yaxti bi fahmil jadid, dégg-dégg bu bees lay indi ci alquran ak sunna yonent Yàlla moom. Ma ne aaya bi jàngkat yëpp buñ ci firee firee ni yem, kenn du buuse, ñëppay lafañ, kenn du dem. Sang Barhaamu kot dong rek. Ay sang Njaay sa tat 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 tat. Allahu akbar. Sa tat tat tat. Sang Njaay nee na ay sang Njaay, ay waay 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 cam. Sang Njaay ne luy guddi ci Yàlla. Ay sang Njaay, sang Njaay, sang Njaay, nañ ko fi ba. Sang Njaay ne luy guddi ci Yàlla, guddi moom mooy lan ci Yàlla? Luy guddi? Nee na guddi mooy pëy bi ba mu lëndëmee, nga xam ne benn tëjël li amagul. Foofa mooy saatu xabla tëjël li. Pays bi nga xam ne laa sifatan wala isman wala xilaafatan wala ayna wala kayf. Maqaama saxqi wal maxqi wa dakki wa fanal fanaa'i. Fa laysa fi haza ila imaamatul xaq fi lxaq lil xaq bil xaq. Falam yabqa illa la shay xayru fama sama mawtul waa sama bàyyi na. Loolu jar na wax ko rek tas tant tant ba pare wax loolu rek tas ko ñibbi. Cam sang naa ne guddi gi mooy saatu jëmmi Yàlla ci. Nee na yonent Yàlla Ibrahima musta bokkaale Yàlla, zaatu la def fanaaw ba jeex takk biir zaatu. Biddiw bi ne taal. Sang Njaay ne biddiw boobu mooy misaal xaqiqatul muhammadiya. Ibrahima du bokkaale Yàlla. Bi mu fanaaw biir zaatu dafa gis biddiw bi génn muy xaqiqatul muhammadiya. Comme ni nga xam ne gars yi dañoo fanaaw rek taxaw, tey bi di leen gëdd naan waa taxfu ma laysa laka bihi ilmun inna wal kullu ulaayika kaana anhu. Fu gars yi nekkoon di nelaw. Sanga Barhaamu Njaay. Ah, oh, pop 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 pop. Pii bi gars yi dañ fanaaw di nelaw. Yàlla ne fu ngeen nekk baaxul. Wala taxfu ma laysa laka bihi ilmun. Xolamaa wu yambar yi nag mu ngi firi ne wala taxfu, bul xeeñtu, bul xeeñtu maa laysa laka bihi ilmun, loo xam ne xam-xam ñëwul si mukk. Man kay xaw ma baa siin miim, loolu lay gëstu ji. Su ma demee ba xam baa siin miim, damay gëstu bi as mi. Li ma xamul kay lay gëstu. Kon te firiwul loolu. Wala taxfu, bul taxaw. Même saahir sax, man damay jàngee maçon 10 ans, mënuma teg brique ngir Yàlla, du ma bàyyi seet la ne. May jàng téer 10 ans, mënuma dakk waaye ngir Yàlla, du ma bàyyi seet la ne. May jàng mécanicien 10 ans, mënuma wàcce moteur. 10 ans, 10 ans, mënuma wàcce moteur. Waaye du ma seet xam ne fu xool ndax est-ce que sama wërsëg nekkul ci leneen. Kon wala tax fu bul taxaw. Maa laysa laka bihi ilm, boo xam ne xam-xam newu fa. Mooy ki fanaawu taxaw ci dara amul lu Yàlla. Lu ñu wax nga ne amut julli, amut or, amut azaka, amut yonentu, amut seex, amut baay, amut seyru, amut baay, amul xalifa, dara amut. Pays bi dina gëdd naan wala taxfu maa laysa laka bihi ilm. Jugeen foofu. Inna samha, naka dégg saahir bi ñëpp dégg gi lañ xamoon. Wal basara ak gis saahir bi ñëpp gis gi lañ amoon. Wal fuaada xol sang ñaa ne am na gëneen dégg gu bokkut ak dégg gi.
Beneen xol bu bokk do xol bi. Inna sama naka yonent Yàlla Muhammad, inna sama naka xaqiqatul muhammadi, wal basar ak gis muy xaqiqatul ahmadi, wal fuaada mazahir yi taxaw Yàlla kullu ulayka kaana xanu. Kooku mooy mutazahir bi joggi ci kaw mazahir.
Fekk naa ci Yàlla li ma xam man doy na ma, damay toog ma so bu ko jikko doo xam Seydi Barhama seen leen ci lëndëm ji bët set jot na, leer ga ngi baawaan moo tuuru lislaam bi sore na.
Kon yonent Yàlla Ibrahima bi mu jógee ci guddi gi gis biddiw bi, biddiw bi, biddiw bi, biddiw bi, biddiw bi, biddiw bi. Sang Njaay nee na biddiw mooy misaal yonent Yàlla Muhammad. Nee na biddiw bi du biddiw, diw la. Weer wu di weer, diw la. Jant bi diw la. Biddiw bi diw la. Weer wi diw la. Jant bi diw la. Ñetti diw yooyu moom lay bàyyi wax ne kasaaka fulaan alima saka fulaanun wa fulaanun kasa fulaanun maa samaaw kalaaya.
وصلاة على الإمام بالبرايا ثم آل وصحب كل النجوم.
Kullu nujum, ñoo ñëpp ay biddiw leen. Sang yaa ne biddiw bi diw la mooy yonent Yàlla Muhammad. Weer wi diw la mooy Seex Tijaani. Jant bi diw la mooy Baay. Mu gis xaqiqatu Muhammadiya fanaaw ci muy biddiw bi. Biddiw bi suux mu fanaaw biir Muhammadiya ba mu jeex takk. Lépp lu Yàlla amoon mu jeexal ko ci yonent Yàlla, may fanaaw ci ba mu jeex takk. Weer wi ne tal, mu gis xaqiqatu Ahmadiya, xam ne xaqiqa bu ñu war a jeex la, mu jeex ci xaqiqatu Ahmadiya muy weer. Jant bi ne tal, bi jant bi tëllee mooy xilaafat tabaraka wa taala, mooy bàyyi mi lekk ñaari xam-xam yi naan kullu fahlin kullu saara min aw kullu fil matahu.
كل فخر صار نجلا لا إله إلا الله. كل فخر صار نجلا لا إله إلا الله. كل فخر صار نجلا لا إله إلا الله. في اتهام أو يماني لا إله إلا الله. كل سر في البرايا لا إله إلا مدها سر تيجاني لا إله إلا الله.
Léegi nag yaa xayta yéen adduna bi lu ngeen bëgg? Sang Njaay mi ngi leeralal aaye bi. Loo bëgg mu leeral aaye ba pare ñu ne diwu ko wax. Loo bëgg leerali Sang Njaay ñu jox la ko yow. Loo bëgg li Sang Njaay leeral ba pare ñu jox la ko. Lan moo tax li Sang Njaay leeral, bu Sang Njaay leeralee ñu ne Sang Njaay nee na ngay mer? Te fekk ñun li ñuy Cheikh Tidiane digal lañ wax. Cheikh Tidiane nee na anna Allaha qadda fi kitaabi bi nisbati kulli waladin ila abi. Cheikh Tidiane nee na Yàlla àtte na ci téeréem bi ne doom ju ne nañ ko wooyee baayam. Dëgg-dëgg bi baayam mooy Mawlana Sang Barham. Anna Allaha qadda fi kitaabi bi nisbati kulli waladin ila abihi. Qaala taala ud'uuhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Cheikh Tidiane nee na Yàlla wax na ci téeréem bi ne na ngeen wooyee doom yi seen baay. Jërëjëf looy nee na loolu moo gën a maandu. Anna Allaha qadda fi kitaabihi bi nisbati kulli waladin ila abihi. Qaala taala ud'uuhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Cheikh Tidiane nee na faman nasaba nuuran ila xayri mahallihi min alhadrati ilahiyati. Faman nasaba, képp ku askanal nuuran leer ila xayri mahallihi, jëmee ko ci furut place am, min alhadrati ilahi, ci pays Yàlla bi, faqad asa al adaba, yaa ngi ñàkkee teggin pays Yàlla bi. Wa kasaba ala Allahi, yaa ngi fenal Yàlla. Wal hadratu laa tahtamilu kasiba, pays Yàlla bi bëggul fen. Fa lisa yutradu wa yuslabu wal iyaasu billah. Waaye dëgg-dëgg yi Sang Njaay mooy baa. Kon ñun di jël doom yi li ñu Alquran waxoon, Cheikh Tidiane wax ñu ko, ñu jël doom yi askanal ko seen baay. Maa ngi woon ci ne am na tumaanina bu bokkul ak tumaanina bële, ndax fanaawu kese dafa doy. Aay bii ñu wax ni ndax bàyyi woy na ko wala waxu ko? Aay bi ñu wax ni falama janna alay laylu la a kawkaban ba aaye ba jeex, bàyyi wax na ko wala waxu ko? Lu ko fu ko bàyyi wax? Ama ana fala arifu man fani fi saati ca guddi ga, wa fani fi sifati ca biddiw ba weer wi, wa fani fil ismi sa jant ba. Bàyyi woy na aaye bi. Bàyyi ñes nee na ama ana ndaal man baay ndaal Ndaal man Baay fal aarifu indi, carte d'identité baa ngi ne, carte d'identité bi ku nekk xoolal sa bopp fii. Bàyyi ne aarif fal aarifu indi. Jànkat yi waane yi nag ñaan xenda sarfu makkaan la, sarfu makkaan. Kon baraas bi bàyyi nekk fala sarfu makkaan xenda bàyyi. Kon bàyyi ne amaana fal aarif indi, aarif ci bàyyi. Lan moo tax bàyyi waxul aarif ci Yàlla? Lan moo tax waxul aarif ci yonantu? Lan moo tax waxul aarif ci Cheikh Tidiane? Te Cheikh Tidiane di kilifaam, yonent Yàlla di kilifaam, Yàlla di seen kilifa ñoom ñëpp. Mu bàyyi fi Yàlla, bàyyi fi yonent Yàlla, bàyyi fi Cheikh Tidiane, ne aarif ci man. Bàyyi seen aarif ci man, man fani fi zaati maratan. Kon saatu ci biir baay, képp kuy taalibe baay, lan mooy saatu ci baay? Wa fani fi sifati maratayni, ñaari melo yi ci biir baay te bokk nag saatu bi ci baay lan la? Wa fani fil ismi maratan, tur bi ci biir baay te bokk nag saatu ci biir baay, bokk na ñaari melo yi ci biir baay, tur bi ci baay yi nga lu nga waxoon ci saatu wax ko ci sifa, bu ko wax ci ismu bi. Fii la affaire bi nekk, terrain bi fii la, fii lay sang jaay nekk. Fii kenn du fa dugg, peut-être ku fa bëgg a dugg amoon licence. Fii gars yi amul licence pour dugg fa.
Barhamu Baba Imamul Kawni, Imamul Faydi, Imamul Arifina, Barhamu Njaay ala ala Baay Sanga Njaay Barhamu Baba, Baay Sanga Njaay Barhamu Baba, Baay Sanga Njaay Barhamu Baba, Sanga Barhamu, Sanga Barhamu, Sanga Barhamu, Barhamu Baba, Imamul Kawni, Imamul Faydi, Imamul Arifina, Barhamu Njaay ala ala Baay Sanga Njaay Barhamu Baba, Baay Sanga Njaay Barhamu Baba, Baay Sanga Njaay Barhamu Baba.
Jërëjëf Nabi. Kon aaya bi bàyyi way na ko. Yonent Yàlla Ibrahima mu ngi jàngale ne fanaaw kese doyut. Bu fanaaw doyoon du wax ne wa is qaala Ibrahima rabbi arini kayfa tuhyil mawta. Ibrahima sahir mu ne yow sama borom, dama bëgg nga wan ma ni ngay dekkalee ñi dee. Rabbi arini kayfa tuhyil mawta. Qaala awalam tu'min. Yàlla posé ko question ne ko Ibrahima, kanaa léegi da ngay sikki sàkk ci pays bi? Ibrahima, kanaa da nga gëmatul pays bi? Ibrahima, kanaa da nga xamul li nekk ci pays bi? Ibrahima, kanaa gëmoo borom pays bi? Mu ne ko gëm naa pays bi, gëm naa lu nekk ci pays bi, gëm naa borom pays bi, damaa bëgg xam li nekk ci pays bi lana sama bëgg sama am tumaani na. Kon da ngeen nit ki fekk amul baqaaw amagul tumaani na. Qaala awalam tu'min? Qaala balaa walaakin liyatma'inna qalbi fa xuz arba'atan min at-tayr. Yàlla na ko jàppal ñeenti picc, fasurhunna ilayka summa ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an. Gaa yi nag ñu ne ganaar la jàpp, jàmba joo, tan, baaxoon. Ndeysaan, ñeent yi la jàpp. Léegi ba mu leen jàppee, Yàlla ne ko rey leen nga jaxase seen yàpp. Léegi mu rey tan bi, rey ganaar gi, rey jàmba jooj bi, rey baaxoon. Jël ci ganaar gi ak tan beeg baaxoon beeg jàmba jooj bi teg ci benn doj. Jëlaat ci tan bi, ci baaxoon bi, ci jàmba jooj bi, ci ganaar gi, teg ci benn doj. Jëlaat ci tan bi, baaxoon bi, jàmba jooj bi, ganaar, teg ci doj. Jël ci tan, baaxoon, jàmba jooj, ganaar, teg ci doj. Muy ñeent. Kon seen yàpp jaxasoo na. Xam nga wàllu saa yi bu nga firi lu ñu wax su ne su ma uddu na yaat naka saayan nga woo leen, danañ ñëw ci yow di dox. La nekkoon ca doj bee di ganaar ak la nekk sa doj bee di ganaar ak la nekk sa doj bee ci ganaar ak la nekk sa doj bee ci ganaar, lépp luy ganaar nekk ci doj day jugee dem dajee xat ci ganaar. La nekkoon sa doj bee ci di tan, la nekk sa doj bee di tan, la nekk sa doj bee di tan, la nekk sa doj bee di tan, doj bu nekk la fa nekk di tan dafay jugee dem dajee xaat ci tan. Waaye loolu kéem taan na saa yir nag yéen tamit jaxase nga ba pare nga woo leen ne tan, lépp luy tan ci doj jugee ci doj ñëw ci tan. Ginaar, lépp luy ginaar ci doj jugee ci doj ñëw ci tan ginaar. Jërëjëf, jàmbaar ngeen, góorgóorlu ngeen, waaye hundu hulluul. Déglu leen Mawlana Sang Barham, orienté leen seen nopp yi ngeen jox ko Sang Jaay. Li ngeen di wax satisfaire gaay.
Kii wax li satisfaire gars yi mooy Maulana Sang Barham. Cam kooku la samaan soxla, li ruu yi soxla, li xol yi soxla, loolu mu ngi ci loxool Maulana Sang Barham. Sang yaay ne nañ xool lii ñeenti doj yi ba pare, nga xam ne kii mooy ngan. Nee na ñeent, nañ xool ñeenti doj yi ba pare. Luy doj ci Yàlla? Luy doj? Lan mooy doj? Ba nga xam ne gars yi buñ la bëggee napp danga la waaw, way jur doj la, soo dalee si kawam da ngay toj, su dalee sa kaw doj, doj la, yow nen nga. Nen nag bu dalee si toj day toj, su nen dalee si doj ci doj day toj. Nen moom toujours toj, bu doj yi dalee si moom mu toj, moom bu dalee si kaw doj toj. Saahir bi ñun weddiwuñ kilifa fii, ñi fi nekk ñëpp am nañ kilifa, ñëpp fonk seen parents yi. Yéen rambaaj yi, ñun du ñu ñàkkee xorma kilifa de, kilifa yëpp lañ xormal. Kenn fii, kenn ku fi nekk ku ñàkkee xorma way juróom amu fi. Waaye dañoo ne am na yeneen way jur, am na yeneen way jur. Way jur yi Yàlla wax ne ridallaahi fi ridal waalidayni wa suxtullaahi fi suxtul waalidayni. Ngërmande Yàlla mu ngi si ngërmande ñaari way jur, meram Yàlla mu ngi si meram ñaari way jur. Yonent Yàlla moo ko wax, nee na bu ñaari way jur yi gërëmee Yàlla gërëm, bu ñaari way jur yi meree Yàlla mer. Waaye kanaa loolu Yàlla da koo fàtte. Yonent Yàlla Ibrahima, ndax ñaari way juróom gërëm nañ ko? Wala hadis bi dafa wér, hadis bi wér na, waaye sang yaay nee na yow loo tuddee way jur? Ki bëgg dem ci Yàlla way juróom bañ, Yàlla na koo tabbi sabila man anaba ilayya wa saahibuhuma fi dunya maarufan. Sa ñaari way jur buñ bañee, àndal ak ñoom ci àddina ci njekk, na nga rafetal lépp lu war sa diggante ñoom def ko, waaye sa diggante sa borom na bu fa kenn dox. Wa in jahadaka ala an tushrika bi fala tuti'huma. Kon way jur yooyu lan la? Mu ne boo xamee borom nubuwutu, kooku way jur la ci way jur yi. Soo xamee borom wilaayatu, way jur la ci way jur. Ñaari way jur yi buñ gërëmee, ñaari way jur yi buñ gërëmee, ridallahi fi ridal walidayni. Kee nga xam ne moo doon zaatu bi def tajalli di dox war a wàcc biir xilaafa tabaraka wa taala. Kon ridallahi fi ridal walidayni wa suxtullahi fi suxtil walidayni. Kon way jur yi kan la? Kon doj yi sax yaa ne xool doj yi, doj yi nga xam ne bu dalee sa kaw nga toj, soo dalee seen kaw toj. Mu ne ñi xam Yàlla te fanaawu ci Yàlla, xam ne ne bañ jeexee ci gaa yi ñoo ñàkk, bi gaa yi wàccee ci ñoom, ñoom ñoo ñàkk. Waxoo ne maay diw de, diw mooy sama. Waxoo ne maay diw de, diw mooy sama. Waxoo ne maay diw de, diw mooy sama. Diw mooy sama. Kon da ngaa jeex ci ñoom ñàkk, ñi jeex sa kaw nga ñàkk. Kon ñoo ñooy doj yi, doj yaa ngi nii. Ñeenti doj yi ñu samp ci ñeenti gina, ñeenti mbir, ñeenti samp, samp bu nekk lu nekk fa. Sang ñaa leen ni ki xam Yàlla, ki dem biir kër Yàlla, nga ne Yàlla mooy awalu, mooy aaxiru, mooy zaahiru, mooy baatin. Xam nga ne ci biir Yàlla am na yonentu, ci biir Yàlla am na Seex Tijaan, ci biir Yàlla am na Baay. Ñëwal ci yonent Yàlla Muhammad, nga ne yonent Yàlla mooy awalu, mooy aaxiru, mooy zaahiru, mooy baatin. Ki gën a ñàkk teggiin mooy ko naan yonent Yàlla Muhammad mooy aaxiru. Moom doon wut Yàlla ci awalam, doon wut Yàlla ci zaahiram, doon wut Yàlla ci baatinam. Yaa ñàkk teggiin. Lépp lu Yàlla am, yonent da koy am. Bàyyi nga fu Yàlla ak Yàlla ga yegg, yonent ak yonent gi yegg na fa. Yàlla wax na sootul Hadiid ne huwal awwalu wal aaxiru wa zaahiru wal baatin. Yàlla Yàlla gi moom yegg na ci awalu, Yàlla Yàlla gi yegg na ci aaxiru, Yàlla Yàlla gi yegg na ci zaahiru, Yàlla Yàlla gi yegg na ci baatin. Yàlla ak Yàlla gi nag ci yonentu, ci awalu lan la, ci aaxiru lan la, ci zaahiru lan la, ci baatu lan la? Boo amul sëriñ bu la ko mën a wan, ñëwal ci sang Njaay, da koy wane, da koy wane, da la koy wan ci univers bi, wan la ko sa bopp. Moo tax boo ñëwee ci yonentu, am na Yàlla ci yonentu, am na yonentu ci yonentu, am na Cheikh Tidiane ci yonentu, am na Baay ci yonentu. Boo ñëwee ci Cheikh Tidiane, lépp lu yonentu Yàlla am, Cheikh Tidiane da koy am. Am na Yàlla ci Cheikh Tidiane, am na yonentu ci Cheikh Tidiane, am na Cheikh Tidiane ci Cheikh Tidiane, am na Baay ci Cheikh Tidiane. Boo ñëwee ci Baay, lu Yàlla am, yonentu am ko, Cheikh Tidiane am ko, Baay da koy am. Kon Yàlla kër Baay, yonent Yàlla man kër Baay. Am ngeen lu leen doy. Képp ku nekk ci faydu am nga lu la doy. Déglu leen Baay Ñas, daf na raaytu rasulallahi, gis naa yonent Yàlla Muhammad, nassa mu yaxal bi annani safirun lahu, ne man Baay maay ambassade am fil kainaat ci nekkitee fi. Lii mbindam Baay la, man ca dawal. Baay ne yonent Yàlla may laa gis mu yaxal. Te Abdou Thiam mi ne na nassu boo ko déggee hadis la. Ana ban hadis ngeen di indi boo xam Ngeen wax ne Baay Ñas nee na hadis bii la ma yonent bi waxee ne maay ambassade. Fu ko yonent wax? Raaytu rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fil kainaati. Bàyyi dama ba mu yàgg ne ko yonent bi jaal tukka. Waaye ma ne ndax lii bu dee saa du ñàkk teggin wala jàngale Yàlla la. Kon tafaham ramsa ahlillah fala tubra bi nukraan. Yonent Yàlla may nu mu toll li Yàlla bind yëpp pour moom. Bàyyi na ko yonent Yàlla Muhammad jaaltuka. Da ngaa mën a firi firi jaaltuka mooy lan? Wala dafa am beneen firi? Yaa xayral anaami mooy lan? Safiran ngeen. Oh, loolu métti na. Nañ xool, nañ xool, nañ xool fa bayti ba nañu dindi ko. Ah, lii dafa métti de. Lii bu ko Ibaadu Rahmaan yi dëggee dañuy sonal de. Ah, lii diis na, diis na gann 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 la diis. Wax ji diis na, nañ ko beese, nañ ko beese. Wax ji dafa diis de. Yonent Yàlla mooy bàyyi ne ko def naa la ambassade. Ndax wàññi xàq yonent bi wala jàngale Yàlla la? Yow dof bi da ngay wax naan xoolal bàyyi ma ngay wàññi xàq yonent bi, wàññi ko, day jàngale. Da nga war a wëri fan la yonent Yàlla may defee bàyyi ambassade ak du fa bàyyi tudd. Bàyyi fan la defee yonent bi ambassade ak yonent boobu nu mu tudd tey. Ku toll ni yonent bi bàyyi ne ko jaaltu ko yaa xayral anaami safira. Te bàyyi ni mu ko defee yonent bi noonu la ko defee Cheikh Tidiane. Sa wasiiri wa xafiiri, sa wasiiri wa safiri.
Sa wasiiri wa xafiiri.
Dégg nga kon yonent Yàlla Cheikh Tidiane ci boppam nu mu toll, nga xam ne muy kilifa bàyyi ci tarixa bi, nga xam ne bàyyi ne doy na ma ma wër àddina bi rek naan kafaani bi an qiila tijaani yu mafxaran, doy na ma may wër àddina bi fu ma dem ne Tijaan la. Ki ngay ndamoo nga xam ne doy na la nga wër àddina bi ne ta Tijaan nga, bàyyi ne ko Cheikh Tidiane sama ambassade la. Day wàññi akam wala day jàngale? Du wàññi ak. Yow dof nga, cuune nga, xamoo tus, demal xam Yàlla. Kon ñeenti doj yi, ñeenti saam yi nga woo leen da nga ñëwal. Loolu ku bëgg mu leer la nañ ñi nañ ñi, ñu ngi lay invité ci ëtti Mawlana Sang Barham. Ñu ngi gërëm Sang Barham bu baax. Bàyyi moo ñu yebal ci Mawlana Sang Barham. Jamono lëj na, jamono bëri na ay nëx-nëx, jamono bëri na ay pakestal, jamono bëri na ay lënt-lënt, waaye ñun mucc nañ ci grâce à Mawlana Sang Barham. Bàyyi moo ñu dem leen ni si Sang Barham, bu ngeen demee Sang Barham lënt-lënt jamono da ngeen ci mucc. Fa lasta taxlusu min al afati illa bi cheikhin, illa bi masayikh wala illa bi, non dama juum, non affaire bi du parce que mu xadami bàyyi dañoo bëri de illa bi, non non non, sensé ko, sensé ko, day xat, da ngay xatal, da ngay xatal, bul xatal, illa bi de def ko masayikh, illa bi mashayiqin sa non day xat, non mu xadami bàyyi nu mu toll nga ne illa bi cheikhin, sëriñ si nuñ toll ci àddina bi nga illa bi cheikhin. Fa lasta taxlusu min al afati illa bi cheikh. Sëriñ boo xam ne lu muy nekk faqih wala faqih, non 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 non, nañ ko def faqih, non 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 non, sensé leen ko. Est-ce que bàyyi bindul faqih illa bi cheikhin faqihin, illa bi cheikhin? Non, est-ce que téere bi bindul faqih? Xëy na ñun ñoo ko yàq. Illa bi cheikhin faqihin wala déglu leen bàyyi. Fa lasta taxlusu min al afati waxut ila bi seyqin faqihin, illa bi seyqin aarifin. Cam ay waay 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 waay, sëriñ ba nga ne aarif la mooy Mawlana Sang Barhaamu. Oh, kooku bu ñëwul ci faydu bi du baax. Baa ñëw ne man lil majaasi bi ba'da seyqi in xariqu man lil maarifi wala asraari. Ana firikat yi, da ngeen a mën a firi? Ku mën a firi na ma jege. Baa ñu ne man lil majaasi bi, ana kan mooy ñi Yàlla majzuub yi? Majzuub mooy koo xam ne jas bu nañ ko ba mu yegg ci Yàlla baa de seyxi gannaaw sëriñ bi. Xam nga faydu bi ñëpp dañoo wax ne faydu bi moom ko aboo jéem a nekk taalibe parce que sëriñ bi benn la mooy bàyyi. Bàyyi ne d'accord naa ak yéen te ku ma gëm d'accord, ñun ñëpp d'accord nañ sëriñ bi kenn la mooy bàyyi. Bàyyi sëriñ bi, bàyyi ne man lil majaasi bi ba de seyxi in xariqu buñ lawee man lil maarifi. Taxawal, man lil maarif ma la, man lil maarif ma la.
Ana kan mooy ñëw wax ci maarifatu billahi wal asraar yi, secret yi nga xam ne gars yi naan non, am na loo xam ne dañ ca war a wax, nekk ci Facebook bi, nekk ci YouTube bi, nekk ci Instagram bi, di wax ay mbuuti Yàlla. Bàyyi ne force mu am. Man lil maarifi, ana kan moo ñëw wax ci maarifa wal asraar yi? Ana kan moo ñëw wax mbuut yi? Ana koy ñëw weer secret yi, secret yi, secret yi ngeen di bañ ñi bàyyi ne na man lil maarifi wal asraar yi waa.
من للمجاذيب ما بالشيخ الغرق، من للمعارف والأسرار وأسرار، من للمجاذيب بعد الشيخ الغرق، من للمعارف والأسرار وأصفا، من للمدير لدى الحضارات أين لنا فيض يدور مع الكنزات معترفا، من للمدير لدى الحارات أين لنا فيض يدور مع الكنزات.
Am na koo xam ne bu ko bàyyi tàggoon du bind bayti. Billahi, am na koo xam ne bu ko bàyyi tàggoon daan ko bàyyi li moom bu ko bind, wàññi ko, doose ko. Waaye bàyyi yoo ko wax. Ana kan moo ñëw wax ci maarifa? Ana kuy ñëw wax mbuut yi? Mbuut yi ngeen di laq-laqal te xamu leen ko, di ci jéem a lënt lëntal, kuy ñëw weer ko? Waa asafa woo naa sama jàppale. Kon ala kulli haal ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi nuyu mbooloo mi, ñu ngi bëggee Mawlana Sang Barham Sang Ndiaye. Képp ku mënta détaché suñu yaram beeg suñu deret, ku mënta jege deret ji toogal fee, yaram bi toogal, yàpp bi toogal fii, ku mënul lool mënoo dindi Sang Ndiaye si ñun. Man sa fi yusfil mahabbata baadama xulitat bi dami, baadama xulitat bi lahmi, duuna taradduti, taradduti, duuna taradduti. Ay waay waay, déglu leen baay.
Duuna la.
Man sa fi yusfil mahabbata, ana médecin yi, ana ñi mën a faj? Man sa si, ana kan mooy ki nga xam ne yusfil mahabbata mooy faj mbëggeel, mbëggeel goo xam ne baadama xulitat bi dam, mbëggeel gu dem ba seey si biir deret, mbëggeel sa nga baraamu dugg na suñu deret. Man sa lazi yusfil mahabbata baadama xulitat bi dammi duuna taraddudi. Ala kulli haal, ñu ngi gërëm Mawlana Sang Barham, ñu ngi gërëm taalibe Mawlana Sang Barham, yéen a baax. Sang Barham mu ngi fi, mu ngi fi, mu ngi fi, mu ngi fi. Jërëjëf Mawlana Sang Barham, jërëjëf Mawlana Sang Barham, jërëjëf Mawlana Sang. Allahu akbar, allahu akbar.
بالكون والأخلاق. بليت بحب المصطفى الختم أحمدا، أبي الكون والأخلاق فرعا ومهتدا. أتاني هواه قبل أن أعرف الهوى، سليت بنيران اشتياقي أحمدا. علقت به والناس في سنة الكرى، تمتعت منه الدار إذ كنت مفردا، وزهمت في هذا الزمان وإنني لفي غيرة ممن يروم محمدا، ولكنني جليت قبل سباقهم وقد نلت تبريد القرون لأحمدا. ولملا وعز العبد عز مليكي، فتع يمين الكون عبدا مسودا. ألا يا رسول الله فارفع شكايتي إليك وآلي ما ترى العبد سودا. فهاجي وحاج المسلمين أحلته عليك فطبت النفس حرا مسرمدا. فهاجي وحاج المسلمين أهلته عليك فطبت النفس حرا مسرمدا. زمانية القلوة غير مكدر، أروى دائما مكمدا. أغادي السبع عند أفضل مرسل، فمن برسول الله لم يشج المدى. تولى رسول الله أمري فلم يزل يساعدني دهري فصرت ممجدا. تولى رسول الله أمري فلم يزل يساعدني دهري فصرت ممجدا. وإن لدى لأن الذي للأنبياء من خوارق به نالها الأرسال خيرا مؤشدا. كذاك كرامات لأهل ولاية، فمنه أنيل ما أنيل ليحمدا. أيا بر يا كاف بجاه نبينا، لترضو بيدا ما يروم وترشدا. لتكفي عنا واكفنا دار سيدي جميع شرور قد قضيت وأيدا. ومد صفاتي من صفاتك سرمدا، وتكمل عرفاني وعلمي وسددا. تبصرني والمنتمين لابنا مناهج حق الحق دارا مؤبدا. وتهدينا نهج الرشاد أئمة لأهل التقى والفوز جندا مجندا. صلاة وتسليم على من سمت به جميع الورى والآل والصحب أحمدا. هنيئا لإبراهيم لا هلاله، هلال بدا للناظرين جماله. هلال ربيعا فيه جاء محمد، فتم لنا البشرى وعم نواله. لأفضل أرض حل أفضل مرسل بأفضل يوم فاستبان كماله. قد اختير من كل العوالم أصله، كما اختير واختير لذاك فعاله. محمد مختار وآدم طينة، محمد يوم البعث راق خصاله. محمد مختار وآدم طينة، محمد يوم البعث راق خصاله. محمد نور الخلق وهو محمد عظيم عظيم الخلق تم جلاله. عليه صلاة الله ثم سلامه، يزول عذاب آن منك زواله. عليه صلاة الله ثم سلامه، يتم لبرهام الحقير وصاله. عليه صلاة الله ثم سلامه، يبيد عدو الدين قتال.
يا الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه
يا الله.
يكون عدوي الشوق منك وبال.
يا الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه متى لها من فوق السماء حلاله. عليه صلاة الله ثم سلامه بها قصص الأصحاب ترا وآل.
يا الله.
معاني أبي العباس أفنى المعاني وأفنى معاني الشوق ذا المعاني. أبى الشوق إلا أن يكون ملازمي وتنبأ السر سكرا صاحيا. وقد غص بحر الغيب في بحر سري ولم أكوان الله ولا متوانيا إلا أن رأيت القطب أحمد أحمد وقصر وجود الكون شيد بانيا. حقيقة سر الكون لساني مكون وقادمة الأفراد فردا مساميا. وقد غص بحر الغيب في بحر سري ولم أكوان الله ولا متوانيا. تنوته في حالة القدسية مديرا لكأسات المعارف ساقيا. لعمري هذا الشيء وعين ولايتي تفجر من بحر نبوة صافية.
شيخ تجاني.
ذا الشيخ سمت المصطفى العين مصطفى ووارث ما إن كان من قبل ماحيا.
شيخ تجاني.
علمت بأن الله أولاه قدة تذبذب عنها العارفون توانيا.
تجاني. يا تجاني. شيخ تجاني.
علمت بأن الله أولاه قدة تسكت شعارا تفوت معانيا.
يا تجاني.
لعمري هاقي شيء تكفي إشارة فأسكت عن هذا ولست موانيا. صلاة وتسليم عليه بقدر
يا تجاني.
جميع الورى ما أحيا الورى والمعانيا. لعمري حق الشيخ تكفي إشارة فأسكت عن هذا ولست موانيا.